Ñu ñëw nag ci boutique La Solution, mi ngi en face Walfadjri. Alaaji wax na leen ko léegi, bu ngeen gisee taabal ji xam ni am nag coppeeku lu jëm ci ak plante, ñu ngi ciy ñëw après. Baye Assane Mesre am nañu ndoxum siti fii ci boutique bi, waaye nag ay numéro am mooy 78 426 66 77. Dinañ ci dikk léegi, am nañu ndoxum siti.
Si kàttanu sunu borom, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér, si kàttanu Yàlla am na fii si bitigu Solution.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir di la sonal wala boog si bitti di la sonal, am na fii si bitigu Solution lu koy saafara.
Estomac.
Estomac, si kàttanu sunu borom, ku tàq-tàq da nga tàq-tàq ba tàq-tàq du neex.
Asma.
Asma, daw leen jël si ko.
Ballonnement.
Ballonnement, daw leen jël si ko.
Da nga koy xar.
Daw leen jël si ko.
Mag wala xale bu.
Ci loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu set.
Guyu am na fii si bitigu Solution.
Karab guy dagg di ruus.
Kooku moom dakk na.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ.
Solution plus bi ba tey ñëwaatagul.
Après.
Après lay ñëwaat. Yéen ñi nga xam ne yéen a soxla lii lépp nag, mën ngeen a jaar numéro yaa ngi noonu. Bitim réew, lépp lu ñu lim fii ci émission bi, bu ngeen xoolee ci background ci suuf loolu di daw, lépp lu ñu lim fii rek am na ci bitim réew, am na fa. Waaye nag bu dee fii ci Sénégal, en face Walfadjri la nekk, benn siège la ñu am. 78 mooy numéro bi, 426 66 77, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Bu fekkee ci biir boutique La Solution ba tey dañ leen di jox yeneen produit, mais nag numéro bi ñu leen jox du ngeen ci jaar. Alaaji, damay dem ci Assane wala ci yow lay ñëw? Ma dem.
Ci Assane ci lan?
Ci
Non, Assane.
Dinaa ci dugg de, bu ma joxuti dinaa ci dugg.
Alaaji Modou, kii baa ngi foofu, après topp war na ko. Dossier baa ngi foofu yi am na lumière yi nii, am na benn dossier bu ne ci biir rek. Après nga may ñu image yi, ñu wanaale ko sama gars yi ni mu mel ci image. Alaaji, lii ay lumière, lampe lumière solaire yoo xam ne pour décoration kër la. Defe naa gars yi ñu ngi koy gis ci kër yi, ñu koy def décor. Waaye nag Solution dafa ñëw indi boo xam ne solaire la.
Solaire la.
Waaw Modou, bu fekkee kii ne mën nañu wanaale vidéo yi.
Li moom soxla wut ak kii te li ci neex sooy bu li boo xasee ba taal ko.
Diouf.
Boo xasee ba taal ko.
Waaw.
Bu guddee mu tàkk, bu bëccëgee mu fayal boppam, doo taalaat.
Doo taal, waaw.
Soxla wut ngay dem di taal ak a taalaat. Saa yu guddi jotee, bu heure tàkk jotee rek mu tàkk, bu heure fay jotee mu fay.
Waaw, maanaam bu jant bi
da koy génne rek ci kii espace kii, waaw.
Bu jant bi génnee mu tàkk.
Voilà, très bien.
Bu jant bi génnee mu fay, daal di chargé.
Bu jant bi génnee mu Waaw, mi ngi nii, waaw.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw, accessoire yaa ni après da ngeen gis tabarkaal bii solaire la. Bii moom doo fa nekk naan courant bi.
Solaire la, amul courant beeg kii quoi.
Moom bu dëkk bi coupé sax la sa kër di gën a rafet.
Waaw.
Waaw.
Te dafa décor bu rafet lay def vraiment.
Bu rafet dina la ko voilà, décor bi lay am, day am décor bu rafet rafet.
Waaw.
Voilà.
Donc kii rafet la vraiment.
Boobu benn la ci. Bii parfum bleu de Chanel.
Waaw.
Moom tabarkaala sa kees googu làmb ko.
Bii dañ koo dindi de.
Waaw, boobu laa jëndal Assane keroog. Boobu ba dama ko jëndal jox ko àddiyee Cheikh Ibra. Bleu de Chanel bi mu mel ni sénégalais xam nañ parfum bi. Parfum bu neex la moom tamit.
Macha Allah.
Tabarkalla.
Waaw, c'est bon. Gars yi xam nañ ko.
Tabarkalla, bii moom yàgg na fi.
Waaw, bu ci dugal Assane daal.
Ay, loolu sa kanam lan la?
Ah.
Protège de lal, protège lal yi.
Lii nag la sawar bi mu ñëwee nee na ma lii nañ ko ko abal. Nañ ko ko abal. Abal ko ko parce que tey bi mu ñëwee da dem lii moom faaw ma ñam ci.
Mi ngi noonu Modou la wan am. Mi ngi noonu Modou la wan.
Waaw, mi ngi noonu pour lal yi la quoi, pour moom kiiwu lal yi.
Lal bopp lal yi nga xam ne lal importé yi seen bopp yi gaaw yi gisoo xoolal Assane ni muy def ni.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Leer na nañ.
Ci miir bi lay fixé wu.
Waaw, kii
Ba pare alaaji, buntu yi ngi daan ubbi. Lokay di xoos miir yi comme nii.
Waaw.
Day dakk na.
Dakk na.
Lii da nga koy fixé ci miir bi rek teg ko, bu ko defee bunt bi bu ñëwee day.
Bu ñëwee rek da ciy kii.
Waaw.
Tafu mu jeex.
Ak ci Assane.
Voilà, kon mi ngi nii, daw leen ngeen ñëw jël si ko bitigu Solution wala ngeen woote Seexul Xaddim ay wadd de.
Waaw.
Bii mooy bu jigéen bi.
Eh.
Bii mooy bu góor bi. Ah, ñi seetaan xam nañ bii mooy bu jigéen bi, bii mooy bu góor bi. Bu góor bi, bu jigéen bi moom ngay taf si miir bi, bu góor bi moom ngay taf si lal bi, nga korosé leen ñoom ñaar. Bu duggee nga wiise, nga wiise di wiise di wiise ba lal bi ba nga bëgg ni nga ko bëggee, nga xamante ni bu téléphone wat doon sax da nga mën a yoor sa loxo, te lal bi boo si dee kii du xeej xeej du def dara. Xam nga loolu mooy yàq lal yi bo bari, lal yu bari boo demee seen bopp yi yàqu na, loolu nag dakk na. Lal bi boo ñëwee toogee nu mu la neexee, xeej xeejee nu mu la neexee, dara du si nekk, ndax kii mooy téye lal bi ba mu dëgër. Bu bii amul nag, xam leen ni lal doo dëkk si di ko defarlu, te loolu lu mën a ñàkk la. Saafara am na fii si bitigu Solution. Bunt yët kàng-kàng ji day daal dakk. Mën ngaa ubbi ab bunt dugg si néeg bi ba génn te kenn du la yëg.
Ndax ñaari bu ubbee buntu.
Lii doxul ci loolu de.
Ah, alaas doxu ci.
Day kale.
Waaw.
Kii waaw, day tax. Bu lokke bi du xoos.
Du dal si miir bi.
Comme ngelaw li du kii quoi, waaw.
Daal kii même bu si nekkee, boo ubbee bu si tegoo du def dara, du def kàng. Mais bu doon lii dinaan kàng, nit yëg la. Kon sàcc yi lii arrangé na kii.
I yàq na njaay.
Arrangé na sàcc yi.
Gars yi duñ ko jënd ay, waaye affaire bi lamb na Alaaji. Affaire bi lamb na.
Arrangé na sàcc.
Gars yi duñ ko jënd. Ku ko jënd mooy sàcc arrangé.
Sàcc yi nga wax de.
Yàq lamb na Alaaji, xanaa ñu maye ko. Nañ ko delloo siin wanteer ko. Jaay ma yàqu na.
Waaw, ah nag da ngaa jóg pour saboter quoi, vraiment. Sàcc. Ah, nu ngaa gis sàcc buy jënd yi. Kon léegi ki ko jënd moom sàcc la ko jëndal daal.
Non, daa bëgg wax ni buñ ko defee ci kër yi, sàcc mën nañoo dugg, sàcc ba génn.
Sàcc mën nañoo dugg ba génn, kenn du leen yëg. Loolu la wax kay, moo tax mu ne arrangé na sàcc yi.
Ah, loolu mooy du jar.
Loolu kay mooy bu leen jënd.
Léegi nu ñu koy def Alaaji lii kon léegi?
Nañ ko ko dagg. Liñ ko jëndee lépp nañ ko ko dagg ndànk ndànk.
Ñu jënd dagg ko liñ ko jënd.
Daal di ko ko dagg.
Après ñu jox bu wàcc, ñu jox ko mu yóbbu.
Saa yu wàccee, saa yu weer dee ñu dajale dara ne ko am lii yaa ko moom, yóbbul sa weer bu jot liñ ci waroon a jaay lañ koy jox. Ñun de dañoo tàmbali commerce ndaw, waaye Assane de fi mu doon nii freiné nañu.
Yàq na njaay mi kay, ay xew kay la amul. Kon saa yooyu wàccee na nga ci yóbbaale sa kër. Mi ngi noonu kon, dinañ leen jox numéro téléphone yi nag Alaaji. Kon ñu mujjee ko rek ko muy caméra bi nga xam ne defe naa wan nañ ko, jërul sax ñu koy génne. Alaaji Modou, wan ma image yi.
Waaw.
Am na fi ci boutique La Solution caméra yoo xam ne buy taw itamit amul problème, na taw, nay dënnu, na ratatati, terewul jël na naaj. Bu guddigee dafay jël li mu war a jël. Am na mi ngi nii.
Non, Lii moom.
voilà. Caméra bu sophistiqué.
Yow sax fi mu toll nii yaa nga dem ca dëkk ba. Mais xam nga pareen saa yi nga nekk fii, installé ay caméra sa kër ba pare. Jékki-jékki courant coupé.
Waaw.
Waaw, bu courant coupé daanaka gisatoo dara lu xew.
Dëgg la.
Voilà, donc nag caméra bi nag li ci neex Yoonam nekkul ci courant bi.
Moom yoonam nekkul ci courant ko. Ak wifi bu dem.
Donc fii ci biir dëkk bi.
Am na beneen vidéo Modou.
Ku yebu jënd ko.
Am na beneen, voilà, bi laay wax ni bii nii. Parce que dañ la wan ni la même bu dee taw.
Buy tawit amul problème.
Yoonam nekkul ci taw.
Waaw, muy taw ak muy kii yëpp gis nga ko.
Moom fa mu nekk daal. Soo yoon newul ci fii am na courant, dëkk bi am na courant wala amul wifi.
Waaw.
Puce lay jël ak carte mémoire boo xam ne saa yoo wàccee, bu la neexee génne ko xool. Moo tax sëriñu daara yi mën nañ ko am def ko ci seen daara yi.
Te foo tourné mi ngi lay wan sa batterie.
Waaw, da lay wan batterie bi fi mu toll.
batterie beeg yëpp mi ngi la koy wan.
Tabarkàlla.
Moussa Sylla de nee na bëgg na ci, waaye daa yaakaar ni gétt ga doo nga tax ngeen jënd ko.
Non, ban gétt? Gétt la.
Maa bëgg naa sa place, waaye damaa dégg ngeen a gétt gi.
Waa de.
Ku am ak gétt, ku am gétt ci àll bi.
Man lii sama kii laa ko def.
Moo tax ma ne ko da ñuy fontoo wala yow?
Man ma gétt ga.
Moom nag pour nga mën a daal di am Nga daal di mën a am numéro téléphone bi nga xam ne moom nga mën a jotee muy lii jëm ci wàllu électronique yi, daal di woote ci 78 535 61 61.
Dañuy fontoo.
Lii ñu leen mujjee wax, bu leen woote ci boutique bi, moom numéro bi mooy 78 535 61 61. Su ngeen ci wootee, lépp lu ñu leen wax ci yii rek, incha Allah da ngeen ko am.